Nit nga ni yal na Yàlla yërëm ko te yéexañu, xeetu yéexañu ja dafay yëg ni du cadre def lu baax, mais baqaar la, baqaar, baqaar, baqaar piir moom nga. Waaw, ndax yaa ngi naan bu man na mu yéexe rek ma lekk sama ceebu jën. Rekk te mu bàyyi ma rek man ma naan sama ataay. Waaw, boobu daf ko daan choqué bu metti, Yàlla xam na ko. Yu mel noonu dafa daan bare ndeysaan lu mu ko dal, te boo ko seetloo it xam ni noonu la, waaye itam ku nekk ak fa nga mën a yem. Wax dëgg Yàlla, ku nekk ak fa nga mën a yem, doo mën a jéggi fa nga mën a yem. Waaw, moom fa mu yem la waxe. Waaw, tabarkalla, kilifa gu mat kilifa la, ndax li mu nu jàngal ci yonent bi kenn xamul nu mu toll, li mu bind ci moom kenn xamul nu mu toll, ba noppi waññeeku ni boo ma nee Abdoulaye ko jur ma nangu, boo ma nee Aminata ko jur ma nangu, boo ko bëggee paase ma weranteeg yow. Seetal loolu, ma ngay dàq aada, ma ngay dàq aada, ma ngay dàq aada. Ndax yonent bi Yàllaa ko def li mu doon, na ko Abdoulaye jur, ça n'a rien à voir ak li Yàlla def, na ko Aminata jur. Su yeboo muy wax nag ni boo ma nee Abdoulaye ko jur ak Aminata, boo ko bëggee paase sañ naa weranteeg yow. Loolu mooy xaqiiqa rek moo am solo, waaye aada amul solo. Aada boo ko càmbarul rekk dana la bett, te su la bettee nga rus. Waaw, dëgg la nag, léeg-léeg nit ñi xewal loolu aada la, aada la, te waxuñu dëgg, du aada, du dara, du lu kenn xam. Dafa am benn mag bu ma xam man te yéex ko xam, maam la ci man, pël la ni man. Waaw, keroog laa ko jëkk a gis, ma nga sol forog bu nga xam ni boor na ma ne am na 100 at, boole ko maaka mu nga xam ni ku la ko jaayoon ci dërëm doo ko jënd, ak benn yet bu am ñaari nopp, ak tuba yu gànnaaram, boole geño der ga mu ko ñoore. Ndeke góor gi fu nitu Yàlla di àgg rekk àgg na fa. Seetal loolu. Mu ñëw nag toog ci diggu kër gi, tabarkalla, xale yaa ngee fo di sànnente seen bal, di def xawma ay football ak yu kenn xamul, waaye góor gi di leen xatal, ñu di ko soow rekk, di ko soow, di ko soow, ba mënatuma ko muñ. Maa ngi nekk ci saalu soxna mul xëyra, ma ne ah, naa jóg àtte ji góor gi. Bi ma jógee ba jub ko rekk, góor gi saaga leen benn saaga ndey. Dama defe ni woon tremblement de terre dana am. Xamuma woon mukk ni waliyu dana mën a saaga saaga bu day noonu, ba noppi boole ca loo xam ni nag moo écrasé xale yi, ni leen yéen de seen baay bu amee woon caabi aljanna Kenn du ci dugg, kenn du ci dugg. Ci koo xam ni liñ ko jëkk a jàngal ci daara ji mooy ku yéenewul yiw sa mbokk jullit doo jullit. Te ñu wax leen ni ñoom seen baay bu amee woon caabi aljanna kenn du ca dugg, te aljanna moo jëkk ci yiw yi. Xale yi nag taxaw ñoom ñépp xulli seen bët yi jaaxle, fàtte nañu football ak fàtte yépp. Waaye Yàlla bëggul ku ndamu. Naka la góor gi yëg ni écrasé na leen rekk, aada nax ko. Mu ni leen yéen xanaa géwél ngeen. Benn xale waaxu ba ci kanamam ni ko dafa aay. Mu ni ko kuy sa géer? Mu ni ko yonent bi. Xale bi delloo ko xaqiiqa bi, wan ko ni ko daanu nga jël bu rëy, parce que ngéwél amul. Mu daldi wàcc bu jekk moom góor gi, wàcc ci suuf, teg yetam, teg maakaam ci kaw banc bi, daldi wax ni maa ngi tuubal Yàlla te maa ngi leen di balu àq. Ma ni seetal benn minute sunu boroom yar ci ñaari génération, benn minute sunu boroom yar ci ñaari génération, génération boo xam ni dundam jeex na ak génération boo xam ni dundam a ngi tàmbali. Pour wax la ni dégg rekk moo am solo. Waaw, jàng téere yépp amul solo, waaye nga dégg moo ëpp solo. Maodo daan na mere lool ku jàng te déggul li mu jàng. Daf ko daan feebar sax. Waaw, daf ko daan feebar. Moo tax bayt ba daf ko daan faral di rekk wax, di ko waxaat: laqad asmaata law naadayta xayyan walakin la xayaata liman tunaadi. Daf ko daan répété rekk. Bayt ba dafa wax ni ki nga waxal dafa faatu, moo tax déggu la. Kon nag bul sonal sa bopp, ki faatu kay kenn du wax ak moom. Waaye fekk na mooy koo xam ni nanguwul a dégg rekk. Waaw, bu ko defee ci biir loolu yonent bi nekk fi man ci ñépp. Waaw, wax la loo xam ni kenn mësula ko wax, wax la loo xam ni boo ko dégloo te dégg ko dinga ko jariñoo ba faw. Nekk ci ak nit ñi, fekk am nañu ko ci jiitu. Waaw, wante Yàlla dimbali ko ci waxin, kenn xamul ni mu daan waxe. Te waxinam nag li muy am solo yépp àggul alquran ci wee. Waaw, bu waxu yonent bi dee xaalis, waxu alquran moom wurus lay doon. Parce que ku jàng alquran xam ni kii nit waxu ko. Waaw, kooku moom loo gàtt gàtt xel, loo gàtt gàtt alluwa, Boo jàngee alquran xam ni kii du waxu nit. Waaw. Moo tax jar na di jàng nag, wante jàng ba ca war, waxuñu soow rekk génn ca noonu kese kese. Dëgg la nag, li ci nekk yépp ci yiw kenn mënu ko jëfandikoo, li ci nekk yépp ci musiba kenn mënu ko wattandiku. Kon nag Yàlla rekk a fi des. Waaw, kooku lool rekk la. Tabarkalla tabarkalla, la mu daj yépp terewul bi muy dem mu ni leen neexul ba neexul, wante su ma demee sama xeet wi dinañu teqali ko, dinañu nekk 70 xaaj, kenn ku ne di woote ni yaa nekk ci dëgg. Loolu lu ci nit man, parce que Yàlla ko bëggee noonu, parce que kuy yar volonté fokk ngay teqale, teqale ba noppi ni bu leen teqalikoo. Loolu kenn mësu ko dégg, loolu Yàlla rekk ko sañ. Teqale nit ñi ba noppi ni bu leen teqalikoo, te moom moo leen teqale. Seetal loolu. Bu ko defee ñuy reyante rek ak di xastante rek, te mu ne bu leen ko def, bu ngeen ko defee rek ma yóbbu leen safara, waaye na ngeen teqale ko, na ngeen xuloo, ndax damay yar volonté ci yéen. Seetal loolu, nga defe ni kon àdduna dana neex. Du ma neex. Ñuy wéy ci loolu, ku ne di weddi sa moroom, walla nga saxal sa moroom, walla nga faral kenn bàyyi ka ca des. Ñu nekk ci yooyu ba nga xam ni daaniki ci la tendance yépp juddoo. Tendance yi lan lañu jur? Ay tariqa. Ay tariqa lañu mujj jur ñoom tendance yi. Am na at bu nga xam ni dama def voyage di jéem a seet ñu ma mën a xam ci ñu amee tariqa, waaye jot naa ca bind 63 tariqa. Seetal loolu, te bokkuñu kilifa. 63 tariqa te bokkuñu kilifa. Waaye ña ca Yàlla jox leer te mooy aqtaab yi ak awliyaaw yi, daf leen wax ni tariqa yooyu yépp bu mu tee ñoom ñu sos seen tariqa bopp, ñoom chef yi bokk ko, te kenn du ci bokk lu dul ñoom. Ñu wutal leen benn sénat, sénat ba ñi yilif tariqa yi di fa dajeek yonent bi, di def seeni délibération. Lu am solo la. Fa ñu def nag sénat ba, moom la shayatin yi doon wut, defe ni fa la ñuy bindee Aadama. Mënuñu xam ni foofa Sénat fay juddu fekk nangami siècle, mënuñu ko woon xam.
Ko defee nag, ñi amee tariqa ñépp àndandoo bokk def benn tariqa bu ñu bokk ñoom, te du tee seen njaboot nekk ci seen tariqa. Affaire bu am solo la. Bu ko defee, bu ñu dajeek yonent bi, léeg-léeg nga gis ci ko xam ni kilifa tariqa la, waaye dafay wax ca jataay ba ni: yow mii, tariqa bi nga yilif, diw ma ca nekk jar nañu defal ko shahada ndax ku baax la. Seetal loolu. Te yow ki ngay protéger bokkul ci sa tariqa, waaye xam nga ni ci sa tariqa nawle la bokk, te ma nga fay def lu baax, defu fa lu bon. Nga proposé ko ci kanamu yonent bi ni nañ ko defal shahada, yonent bi ni nañ ko defal shahada. Seetal loolu. Buñ ko defalee shahada ba noppi, ñu laaj ramzu shahada bi ban la. Buñ leen ko waxee, ñu bind ko. Te ci ramzu shahada bi lañuy xame kooka ñaata at la dese ci kaw suuf. Waaw. Ñu nekk ca, nekk ca, nekk ca ci baax gu rëy googu ba ñu gis ni jamono gi wëlbatiku. Ñu daldi diisoog yonent bi, daldi ni kon nag nañu fexe ba délibération yu mujj yi na làmb jamono yépp te ñu tëj Sénat bi. Ba loolu la ñu mujj def. Sénat baa nga fa ba tey. Am na ñuy ñaan ruqaatu siyaax di fa dem di ko seeti. Au lieu kon ñu dem Suisse wala ñu dem feneen, dañuy ñaan kayit ñu may leen ko ñu dem seeti Sénat ba. Ma nga fa ni ñum, te fa ñu ko tabax amul ban. Foofu la shayatin yi yaakaaroon ni mooy nekk fi ñuy tabaxee Adam, waaye fekk na Sénat ba fa jëm. Te fit Sénat ba tëj nañ ko léegi, waaye boo amoon léegi autorisation mën nga fa dem. Boo amul autorisation, boo demee, dëgg la nag, garde yaa nga fa, waaye seen présence c'est symbolique, c'est symbolique. Lu tax moo di barab ba mooy défendre boppam. Ku fa jëm si te amuloo autorisation, mu gëq la. Kon nag bu fa garde amee, présence am c'est symbolique. Kooku loolu rekk la, du leneen nag. Ba tey am na ñu fay dem di ko seeti, waaye fokk ñu ñaan autorisation. Fokk ñu ñaan autorisation. Looloo tax qaadi Muhammad Abdarahman, lettre bi ma mujj bind, mu ni maa ngi laa fàttali ni ñiy demande autorisation pour dem fa, wax leen ni kenn du fa sol dàll. Kenn du fa sol dàll te amul beeñ, amul beeñ. Beeñ ba sungufu wurus bu ñu jaxasee ak sungufu jamaa la. Kenn du fa sol dàll. Moo tax ma tontu ko di ko tooñ ni ko loolu kenn du ko jàngal koo xam ni Alaaji Abdu Kan a ko jur, ndax Alaaji Abdu Kan mësula ñeme sol dàll dëkk bu Seydil Hadj Malick nekk, mësu ko ñeme, te ñépp seedeel nañ ko wilaayam. Wante dëkk bu Seydil Hadj Malick nekk, Alaaji Abdu Kan mësul ñeme sol fa dàll mukk. Bu ko dee seeti Tiwaawan, Ma ngay summi dàll ya Cees, laxas ba mu jekk, mu def ci valisam, tànki neen lay wàcce Tiwaawan. Mësul sol dàll mukk mukk ci dëkk bu Seydi El Hadj Malick nekk. Te ci li ma xam man, ku ko ëpp cër ci Yàlla gisuma ko ci Sénégal, waaye ñemewul sol dàll fu Alaaji Malick nekk. Yàlla xam na ko. Leetar ba sax daf ko mujj def way, moom qaadi yónnee si ma ko ci fan yooyu la gaañu. Tooñaale ma ca ni ma wóor na ma ni yaa ngi waaj pour seeti ko, te daf ma doon tooñ rekk, parce que woy jur yi ma amoon yépp ñu di ma jàngal seen xaw ma nu ko wolof yi wax, seen doomu bàjjen laa. Dañ ma daan tooñ, tabarkalla, ma di leen tooñ. Wax naa leen ci njëlbeen gi ni Serigne Cheybatu moo ma tere woon dem cinéma. Yàlla xam na ko ni bu ma demati cinéma, bul demati cinéma. Dem naa ba ci député bi wax ko ko monsieur Samb, ni ko na la tere, bul demati cinéma. Ma ni ko kon dootuma jàng Shu'ara sit. Mu ni ma lu tax? Ma ni ko ñoo yem, bii dafay mbind rek, bii di image. Ma ni ko benn la. Mu ni ma aha. Ma ni ko waaw waaw, xam nga ni li Imrul Qays di wax, li ci écran bee ko gën a jëkk. Ñu waxtaane ko. Ma ni ko te dégg naa ne am na bés nga dem ca làmb ji. Mu ni ma dugguma ca biir, ca gannaaw laa taxaw. Yàlla xam na ko. Mu ni te la ma fa yóbbu mooy sa maam Xaadi ma Jaxate Kala dafa mas seetaani làmb, waaye moom it duggul ca biir, ja gannaaw la taxaw. Ñu laaj ko loo fa doon wuti, mu ni yéena ma fal qaadi, te qaadi war na groupe doom yépp mu xam lu leen Yàlla nattoo. Tabarkalla tabarkalla, sama mbokki bopp yi, dañu ñëw fii waaye dañuy dem feneen. Tabarkalla tabarkalla. Mu mel na rekk moom ku def ñaari paa ñetti paa ñëw fi rekk ngir Yàlla ak yonent bi, waaye boo yaakaar yiw na Yàlla defal nu yiw. Moo tax nag ñu xaw jaaxle. Ma ni leen Xaadi ma Jaxate Kala fa mu ko jële dafa sore, mi ngi ko jële ci imam Ghazali, xujjatul islaam. Imam Ghazali nee na groupe yi nit ñi ragal ñépp ni nit bakkaar lañu, ku ci ne milité naa ci sa biir pour xam Yàlla li mu def lan la. Ah, Imam Ghazali moo ko wax. Moo tax gaaw a xaste baaxul, waaye nag itam mesure ndax li mbokk mi wax ci affaire anniversaire, su yeboo rekk Dal ci tuuti, ndax man sama anniversaire bu dikkee dootuma xaj sax ci kër gi. Tabarkàlla, nit ñi dañuy ñëw di ma ndokkeel te duma leen ko tere, duma leen ko tere, ndax Maodo tax. Ndax moom déggam dafa sore, te lépp loo xam ne lu xaram nekku ca rekk toléré na ko. Lépp loo xam ni lu xaram nekku ca te jamono imposé ko nit ñi, toléré na ko. Lu mat a bàyyi xel, daf koy toléré. Wax na ko fu nekk. Nee na naxanteel ak jamono, nee na bu ko defee nga am jàmm. Ne boo naxantewul ak jamono doo am jàmm, waaye waxuñu nga def fa lu xaram, waaye naxanteel ak moom ci yu sew yooyu mënul ñàkk. Waaw. Moo tax jarul jaaxle nag, ndax kenn ku nekk ak déggam. Jarul jaaxle nag, kenn ku nekk ak déggam, jarul jaaxle. Waaw. Te dafa am fu mu ko teg, ci waxu yonent bi da ko teg: la tasubbu dahra fa inna Allaha huwa dahr. Waaw. Mbiram lu yéeme la ci wàllu googu. La taxtarru, la taxtarru, la taxtarru. Li mu ci daan wax kenn xamul na mu toll. Daan na wax ni wattandiku leen taxi yi kese kese, na ngeen wut ku leen di guider ci taxi yi. Su ngeen ko deful rekk xuloo du fi jóg, saagante du fi jóg. Moom kay li mat a wattu mooy li Yàlla tuddal boppam ni baaxul. Waaw. Sëñ Babacar Sy, tubaab yi dañ ko ni dañu la bëgg a organiser tournée, ndax xale yaa ngi commencé di naan sàngara, ñu bëgg a organiser la tournée nga tere ko. Mu ne am na lu gën a gaaw loolu. Ñu ni ko lan la? Mu ni bu leen ko fi indeeti. Bu leen ko fi indeeti. Maodo, tubaab yi mas nañ ko wax ni ko baykat yi bu ñu jaayee seen gerte rekk lekk ko yàq ko, dañ lay organiser nga yedd leen ci. Mu ni bala ma leen a mën a yedd mata ngeen ko jënde njëgam ba noppi. Yéen jëndewu leen ko njëgam te bëgg ñu yedd leen. Loolu fu ko nit teg? Te looloy dëgg. Looloy dëgg. Ku sonn ci nit ñi war a dégg la moom Sidil Hadj Malick. Moo tax Bi Sëriñ Babacar di laata dem, ma ni ko am na loonu may lu rëy la, mooy Maodo la nu gën a miin ci yow. Waaw, te fekke wu nu dundam, waaye moom la nu gën a miin ci yow, kon nag ci yow la. Waaw, maa ko ko wax. Ma ni ko bi ko ñaareel mooy mësunu la bett mukk ngay xuloog jigéen ji, te bés bu ne ngeen xuloo, waaye organiser ngeen ba nun fekke wunu ko. Seetal loolu, organiser ba sa doom du fekk sa xuloo ak sa soxna, parce que dañu wax ni doom bu fekke ñetti yoon xuloo way juram rekk gàllaajam dafa toj, baaxul. Moo tax da ngeen di organiser ba bu ngeen bëggee xuloo bu ko kenn fekke. Waaw, waaw. Moo tax mu daan wax la taxtarru, la taxtarru bi zawahiri nusuus. Man loolu ku ko gëm la. Daan naa jàng ci moom it ba àgg ci benn bunt, mu ni ma tëbal bunt bi parce que amatul njëriñ léegi, boo ko jàngee it doo ko mën a appliquer. Yàlla xam na ko, waaye du tee man dinaa ko jàngale. Waaw, Yàlla xam na ko te teguma ko fenn nag. Waaw. Moo tax Sidil Hadj Malick kenn xamul lu mu doon ci nit, kenn xamu ko façon ngu dégginam dégg. Sëriñ Alioune Gueye def ko ne xanaa jàng nga lu ne, mu ni ko mukk, tuuti laa jàng waaye dégg naa ci lu bare. Loolu rekk moo am solo, jàng lu tuuti dégg ci lu bare. Waaw, am na ñaari baat yoo xam ni mat nañu téere, moo gën nga jàng téere bi yépp te doo dégg ñaari baat yi. Loolu dafa am. Am na ñoo xam ne dañ la naan jàng naa téere yépp, ma ne waaye dégguloo ci dara. Waaw, loolu dafay am, loolu dafay am. Ba ko nit ka waxee ca Ndar ca piréem ma, ni ko li nga wax ak li ci téere bi bokkul, mu ni ko li boroom téere bi dafa juum. Waaw. Mu ni ko xanaa tafsirul Jalaalayni nga amee? Mu ni ko waaw. Mu ni ko boroom dafa juum. Waaw. Seetal loolu. Sëriñ Aliou nee na moo nu jàngal ni bu leen defe ni téere bu jóge Màkka rekk wax na dëgg, erreur gënu ko garaw. Waaw. Bu leen defe ni téere bu fi jóge Màkka ñëw fii rekk wax na dëgg. Seetal loolu. Loolu moom rekk a ko sañ. Dama am benn wëllëre palestinien la, mësuma gis mukk dëgër comme nit kooku, te amul fuñ ko jamul nag, te man xawma lu ko tee dee, mi ngi dund ba tey. Te it bindkat la. Ma di ko tooñ ni ko waaw, musiba mi Yàlla xëppe noonu rekk, te foofu di barabu protection, lu ko sabab? Mu ni ma foye dëgg. Mu ni ma foye dëgg moo ko sabab, dal di may joxoñ, dal di may joxoñ jàkka ja. Te loolu ci li Yàllay faral di def la bokk. Xëy na benn suba rekk lakk Màkka.
Xëy benn bés rekk lakk Madina. Sunu borom def na ko te ñu ni rus na yonent bi. Wante budul woon imam Busiri ak xasidaam boobu mu tudde Ummu Narayn, bi mu tudde Ummu Narayn booba fekk na ñépp a ngi soccu di rey jullit yi. Yàlla xam na ko ni leen nag Yàllaa leen weer, lakk na Makka lakk Madina pour won ni seen coow lu bari le doy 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 leen ci sëkk. Teetal loolu moom boo fooyee dëgg rekk danga koy dal di yëg, ndax dafay réagir. Waaw, du taxaw sax. Fooyee dëgg rekk la bañ. Mu mel ni kon Sëriñ Babacar Sy nee na yaa nga seen nit ñaa nga jóge ca jàkka ja, ñu ni jullit yaa nga nële. Nee na ma ni jullikat yaa nga nële, ndax ne Yàlla bañ na foye dëgg ba ci tabax jàkk. Waaw, booy tabax jàkk na Yàlla rekk a tax, waaye bu fekkee pour foye dëgg la, àdduna dafay tukki. Daf ko daan wax. Su ko defee nag ñu àgg ci jamono bu nga xam ni tariqa yi wesaaroo na ci àdduna. Wax naa ni bindoon naa ci lu ëpp 60. Waaye ba am solo dëgg-dëgg mooy bi aqtaab yi amee ci seen loxo. Dem naa ba gis tariqa bu nga xam ne ki ko amee xaleel la, ndax papaam dafa gaañu ci accident, ñu ni ko yaa fi sës, mu daldi leen jiite te jàngul. Mu dellu ci li Maodo wax ni bés bu Sénégal di tas, baatu wala du cheikhe ka cheikhe koy tas. Waaw, moom nanguwu ko mukk. Sa doomu sëriñ yi sa sëriñ, Maodo nanguwu ko mukk. Moom daal ba mu nangu mooy seen ba woon ci seen Sénat ba la, doonte Sénat ba tëj na sax. Moo tax ka ca mujj ñaan autorisation pour dem fa, jooy jooy ya mu jooy, waa xasrata, waa xasrata maatat tariqu uli tuqa, waa xasrata maatat tariqu uli tuqa, wa qad iddaaha fajirun an fajiri. Ba mu ko visité xam dëgg ya fa génne ak ña fa nekkoon, yonent bi di ko présider, gis ñi ko donn tey, mu ni te ñoom ñépp ay wayu lañu. Taragalu ko wax. Moo tax Maodo baytu boobu ak ba ca topp daf ko daan wax rekk, ndax daf ko saf.
Waa xasrata maata tariqu uli tuqa wa qad iddaaha fajirun an fajiri garru bi zuxrufi zeyihim ahla alhawa wa tajarradu min kulli xulqin tahiri. Nee na Sénat ba ña doon secret ba tey ne ay bandi rekk lañu, ne seen daje sax du daje diine, nee na daje ribijong la, ribijong li waa Ndar tudde ribijong, c'est-à-dire réveillon. Waxin la ku ko dégg tey doomu daara di nga takkuwaat, ku ko dégg tey doomu daara di nga takkuwaat. Waaw, boo demee ca buntu seen Sénat ba fa la Yàlla yare aqtaab yépp ak awliyaahu yépp, ndax daf ca def inna fataxna laka fatxan mubinan, loolu lañ fa bind. Pour lan? Li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambik yow wa ma taaxar. Ca seen buntu Sénat ba Yàlla ci bind wax yonent bi ni ko xàllal naa la yoon bu nga xam ne boo ci jaaree danaa la baal bàkkaar yi nga def bi nga nekkagul yonent, baalal la bàkkaar yi nga def bi nga nekkee yonent. Loolu moo yar axtaab yi, moo yar awliyaaw yi. Xam nañ ni Yàlla du mag muy font, wax dëgg Yàlla. Ba tax na tabarkàlla ñaari bayt la yu Maodo soppoon ngir bañ rekk sërxal sa bopp foo xajul. Loolu dafay am. Moo tax Sëriñ Babacar Sy Maodo topp na ko 3 at pour mu jël place am mu bañ, ndax Maodo mënul wax lii ba noppi ni ko kaay jël sama place mu di ko nangu. Loolu ca la ndof yam. Waaye ba mu xamee lu tax Maodo di ko ko jox nag lay soog a nangu. Waaye ka ko ca dimbale dëgg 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 mooy Alaaji Ilimaan Saaxo. Moom naka la xam ni Maodo sonn na te sëñ Babacar nanguwul 3 at Yàlla mu yërëm Maodo, ñëw tooñ ko ni ko ah bàyyi naa la de, dem naa ci keneen. Mu ni ko ci kan? Mu ni ko ca Babacar. Mu ni ko ah kon nag bàyyee gooma. Waaw, mu ni ko kon nag bàyyee gooma. Ca la mag ñi yépp nag ak waa gànnaar yeeg xasaayid yiñ ci def yépp booba lañ ko def. Wallaay maa ngi koy waxtaan ak sama rakk bii tey tafsir sax, waxtaan wu am solo keroog ket nda lañu def maak moom. Wallaay ndeysaan, ma ni ko leetar yi Alaaji Ibbu Saaxo daan bind sëñ Babacar ci njëlbeenam yépp naa ko dajale jox la ko, ndax lu am solo lay doon pour yow. Ku baax la, ku baax la, ku yéwén la. Yëgaguma fu mu fi tukkee ba ñëw te indi lu ma tabarkàlla yi ma gën a bëgg. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Léeg-léeg ma def ko tànn benn doomu soxna rekk soo woog moom benn bëccëg, lu am solo la.
Dama def benn texte di ko tàppelu. Alaaji Boubacar Gueye benn moo ma ko doon tàppel, ba mujj ma dégg ko mu xàqataay. Ma ni ko lu xew? Mu ne xalaat yi ci nekk ku ko mas a am ci réew ñu exilé la. Ma ni ko aayul, ndax exil ci sàkku xam-xam la bokk. Waaye ma wan ko sama benn wëllëre tubaab, ndax booba administrateur yi ku ci nekk jeune rek damay d'accord ak yow, waaye ku ci nekk mag duma mën a d'accord ak yow, kenn xamul lool lan la. Ma won ko ko chef de subdivision bu Tivaouane, ma won ko ko mu jàng ko ba mu jeex, mu ni ma xotti ko, ndax jeune la woon. Ma ni ko lu tax? Mu ni ma rekk dama yëgul njëriñ bu muy am, te sa maam novateur la woon. Ba di ci waxtaan nag bu baax ak Alaaji Rawaan Mbay, mu ni ma moom dafa am fu mu juume, ndax dafa jàngul mbindu Maodo yépp. Bu ko jàngee dana xam ni Maodo kulli yu la, lu nekk la. Ni ma dafa jàngul mbindu Maodo yépp, bu ko jàngoon dina xam ni Maodo kulli yu la. Tabarkalla tabarkalla. Wante loolu moo am, loolu moo am. Ma gis benn kilifa politique bu ñuy wax Gamal Abdel Nasser. Mu ni ma Cheikh, man ku gëm philosophie l'islam la, wante madahib yi dañu may fakkatal. Ma ni ko du yow rekk, ma ni ko du yow rekk. Mu ni ma dama bëggoon am lu ma Senghor may. Ma ni ko lan la? Mu ni ma dama bëgg gerte gi baykat yépp jaay bay, mu jaay ma ko ci double prix. Soble si ma bay man yépp ma jaay ko ko ci moitié prix. Ma ni ma dama bëgg nga waxal ma ko Senghor, seetal boobu njëriñ li baykat yi fii bay yépp mu jënd ko ci double prix, lañu bay ñoom ci soble, ndax ne dégg na ni waa Sénégal ñu sopp soble lañu, mu jaay leen ko ci moitié prix. Ma ni ko bu ma ko ko waxee du ko gëmee, ndax loolu am na solo. Ma ñëw wax ko Senghor, mu toog ba mujj muy reetaan. Ma ni ko waa reetaan bi pour lan la? Mu ne ma gis nga bu ma ko defoon nangu ko léegi, balaa am 2 weer tubaab yi jële ma fi. Seetal loolu.
Li ma 2 weer bala ma ko fee am ñu jële ma fi. Te wax na dëgg, parce que colonisation moo demee noonu. Il faut que ñu nangu ko. Waaw, moo demee noonu, il faut que ñu nangu ko. Te defe naa ba tey loolu mooy wéy.